Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi fii ci Mbàkke, fii ci Mbàkke Xewar. Ñu toog ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Dame Soda moom sëñ Cheikh Modou Mbenda, di ko siyaar baax tamit, te di ko siyaar kilifaam gu baax gi, di sëriñam, di léppam, di sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, doonoon xalifa général des Baye Fall. Suñ borom doole ay ngërëmam ca barsàq. Ñu koy siyaar mboolem képp kuy Baye Fall rek, ñu ngi la koy siyaar, waaye di ko siyaar moom mi sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Sëñ Dame, ginnaaw bu ñu la siyaaree sëñ Amdi, di ñaan suñ borom doole ay ngërëmam. Waaye tey liggéey bi tey, gis ngeen taxawaay bi nga xam ne amoon na ci ba mu def ko nii tey. Waaye boo ñu mënoon defal benn jàngat rek ci ndigal li keroog bi mu ñëwee ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ba tey ji ñu koy ubbi tey.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi ñuy teewlu, di nuyoo si turu Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Fall, di ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba mottali naayu naalu gaa yu baax yi mu wuutu yëpp, defi naalam ba def lu kawe njortam te ànd koog taalibe yëpp. Di nuyu mboolem njabootuk Cheikh Fall gi, di sant bu baax a baax nag, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend, Yàlla sunu borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Liggéey bi moom, ni nga ko waxee rek, Sëriñ Amdi dafa àggale liggéey boo xam ne Sëriñ Cheikh Fall jëmm moo ko tàmbali woon si ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Ni ñu ko xamee, bërëb bii xam nañ ne ab stade moo fi nekkoon. Yàlla def muy doon yàgg a nekk càkkutéef ci njabootu sëñ Touba gi, si ñu soppi wala ñu delloo ko si cosaan li nga xam ne mooy cosaanam. Ndax xam ku ne xam na ni fii si wet gi rek wax nañ ne fi la ku baax ki feeñe jamono. Mu doon bërëb boo xam ne li ko séq lépp si ñeenti wet yi bërëb la yoo xam ne yu barkeel la. Foofi dog tànkub sëñ Touba wala gaa yu baax yi àndal nag moom, da nga ko fa daj. Mu doon kon bërëb boo xam ne li fi nekkoon yelloowul ak li fi war a ne. Loolu nag sëriñ bi xam ko, sàkk ko si ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur gi. Yàlla defal leen tawféex ba ñu jël ko teg ko si loxoom. Ba mu si joteet, xalaatu si lenn lu mooy def fi daara joo xam ne bërëbu jaamukaay Yàlla, bërëbu jàng alxuraan, bërëbu liggéeyal sëñ Tuubaa. Looloo doon sababu mu yëkkati ko teg ko si loxol sëriñ Cheikh Fall jëmb ak mboolem njabootu Seera Fall gi, ngir ñu liggéey fi liggéey bu màgg bii. Sëriñ Cheikh jëmb tàmbali liggéey boobu, ànd koog mboolem njabootu Seera Fall, muy kuy buntu kër bu bokk kër Seera Fall àndoon nga ak moom liggéey boobu yi. Kenn ku ne sampoon fi sa mbaar. Bis bu nu xëyee, kilifa yi ñëw toog, murit yi nekk ci liggéey bi. Nga xam ne diirub lim fi ne ñëpp àndandoo taxawaay bi, dara desut. Ñu tàmbali ko ci tàmbalin woo xam ne lañ sa jàppoon mooy lu jógee kër sëñ Touba jëm jóge kër Cheikh Rafal jëm kër sëñ Touba, day doon lu wér, day doon lu rafet, day doon lu jekk, day doon loo xam ne ba addinay tukki dara du sikk. Loola moo doon sababu liggéey bi, ñu sàmmoonte si mboolem ak loo xam ne dina tax mu mën a dëgër, dina tax mu mën a yàgg, waaye dina tax mu mën a am sécurité. Loolee ñu tàmbali ko, suñ Cheikh jëmb dem ba Yàlla suñ borom soppi ab liggéeyam, mu wàcce ko si sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi bàyyi ko barki dem. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom it mu jaar sa tànkee sëriñ Cheikh jëmb jaaroon, daal di xamal njabootu Seera Fall gi ne leen amul dara lu fi soppiku. Li fi ne mooy liggéey buy wéy rek. Dañuy tàmbalee fi sëriñ Cheikh jëmb yemoon, fas yéene koo yóbbu foo xam ne fii mooy fa Yàlla dogal. Ànd koog moom it mboolem njabootu Seera Fall, nga xam ne kuy buntu kër yëpp ànd na noog moom liggéey bi. Ñu taxaw liggéey bi ba mu àgg, ñu ñëpp maase xam ne liggéey bi àgg na. Ñu wax ko ki ñu ko liggéey loo woon, mu yeble fa ndaw. Sëriñ Muntaxa yebal si fi ay ndaw. Sëriñ Basirum sëñ Abdou Khadre ñëw na fi, sëriñ Seexum sëñ Abdou Latif ñëw na fi, njabootu sëñ Tuubaa gu bari ñëw nañ fi. Xoolal ko sëñ Muntaxa ba gis ni la fi sëriñ Muntaxa bëggoon am na ko. Nu dem won ko ko, mu ne lii laa fi bëggoon te am naa ko. Kon sant naa leen, gërëm naa leen. Daal di ñu jël caabi ya jébbal ko. Mu daal di jël liggéey booba nag, daal di wax la ma si niseroon, la nga xam ne moo taxoon mu doon liggéeylu. Mu wax ni bërëb bii sàkk moo fi ludut bërëbub jàng alxuraan ak bërëbub liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu képp mooy sama bëgg-bëgg, loolu laa fi sàkku. Daal koy teg si loxo yi ak njabootu boppam, sëriñ Moustapha Mbacké Sam, mu ànd koog mboolem ñi nga xam ñoom la ko àndal.
Yàlla def ñu toog ba sëriñ bi wax ne jàpp bis bii nga xam ne mooy tey 22 fan ngir ñëw daloo ko. Mu mel ne kon liggéey bi àggoon na bañ jébbal ko ki nga xamante ne kii moo ko doon liggéeylu, sëriñ Amdi Fall, jot ngërëmul sëñ Muntaxa ak mboolem njabootu sëñ Touba. Bis bii nag, bis bi sëñ bi dafa wax ne bis bi dafa bëgg a ñëw daloo ko liggéey bi, daloo liggéey bi, daloo bërëb bi. Looloo taxoon mu ne yéen ñi ma ko doon liggéeyloo nag, yéen njabootu Seera Fall, su ma sañoon yéen ñëpp ngeen teew, li ma bëgg a wax ma wax ko, su ma geesoo gis leen, nga xam ne lii yéen la ko Sëriñ Touba jagleel, ngeen liggéey ko si anam yoo xam ne anam yi Sëriñ Touba bëgg na si, Seex Ibra Fall bëgg na si, gars yi bàyyi yëpp bëgg nañ si. Mooy jataayub tey bii ñu ngi neggandiku léegi sëriñ bi agsi, incha allahu dina yëkkati ay kàddu, daanu ko déglu nun ñëpp. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom saxal ñu si liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Buñ si jógee dañuy jàll si leneen rek, ndax yoon wi moom moo amul taxaw, yoon wi moom tànk kanam rek, ndigal lu rot rek ñu jàll si leneen. Ñu ngi waajal koor gi, te koor gi di liggéey bu màgg, waaye diggante beet leneen ndigal lu fi rot incha allahu daanu ko jëfe ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye nuy sant nag taalibe yi bu baax a baax, ndax sëriñ bi bu amee bay jébbale ab liggéey dafa fekk ni taalibe yi rek ñoo ko taxaw, taalibe yi ànd ak moom, taalibe yi ko gunge ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Kon taalibe yi lépp ñooma. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan si barkeb Cheikh Ibra Fall sama borom defal leen xéewal, jox leen xéewal yu ni gàññ, ndax li leen jig, li nu jig ñun ñëpp mooy nu am jumtuwaay yooyu fu sëriñ bi soxlaa, bu nu joxoñee rek ñu def la nga xam ne loola mooy ak bëggam. Loolu nag ñu ñaan Yàlla sunu borom defal nu ko, waaye Yàlla bàyyil nu fi sunu kilifa gii di sëriñ Amdi Khady Fall, Yàlla bàyyil nu ko fi, Yàlla teel nu ak wéram ak fanam ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ibra Fall lépp mu def ko te ànd koog taalibe yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Fall.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.